Scooteram ba dugg këram ndax bëgg a raw, xanaa ko daw ba dugg sa kër war ngaa raw. Waaye ñu génnee jaasi di ko joor ba gis nga fa yëf yi mujj, noo koy jàngate?
Ca dëgg-dëgg. Waaw, man de daf maa yokkuk tiit.
Yokkuk tiit.
Li muy tekk mooy tiitoon naa, waaye daf maa yokkuk tiit. Ndax fi ne bu ñu jógee ci dara, dara jooju dara mooy tax ñu fàtte dara jooju, wala bu ñu xaw koo fàtte. Ndax loo xam ne dëgg ba cëg la daanaka ndar kàmm, ña koy filmer taal ñuy làmp.
Waaw, bëccëg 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 kay la loolu di xew léegi. Waaw.
Xoolal léegi liy génn ci barab yooyu, gone gi tiim morom ja di ko samañ ay kurpañ ba tudd ko monsieur du guyu.
Wallahi wallahi wallahi.
Ah, mor ko jàpp paate jàpp ji di dóor ba tudd ko monsieur du guyu. Lii ñëwaat tege ci. Gis nga insécurité li koy jële ci réew, ka bind réew maa koy wax, day jéggi njiitum réew, jéggi assemblée.
Dëgg la.
Daf leen di wax ne yaa llaziina aamanu kutiba alaykumul xisaasu, door ne kutiba alaykum siyaamu.
Dëgg la. Te ñaar yëpp kutiba la jiital. Kutiba alaykumul xisaasu ak kutiba alaykumus siyaamu.
Waaw waaw,
Asiyaamu moom boobu moom dañ koo mokkal léegi. Waaye léegi kutiba alaykumul xisaasu mooy lan?
ah waa léegi très bien, ñaari kutiba la, kutiba alaykumul xisaasu, kutiba alaykum siyaamu.
Waaw.
Léegi kutiba alaykumul xisaasu su tëyee, kutiba alaykum siyaamu moo ñu ci war a dimbale.
Dëgg la, dëgg la.
Lu tax ñu kutiba alaykum siyaamu ñu nangu, kutiba alaykumul xisaasu ñu lànk?
Dëgg la. Te warul woon a demee noonu, waruñu woon a lànk.
Waaw, alxisaas mooy fayul kuñ tooñ. Alxisaas mooy fayul kuñ tooñ.
Fayul kuñ tooñ, dëgg la.
Nuñ koy fayule? Ah, yàlla xam nag. Yàlla borom wax ne nag niñ koy fayule nag, yéen ni ngeen koy fayule matut. Ñu ne ko nuñ koy fayule? Mu ne walakum fil xisaasi xayaatun.
Xayaatun, allah.
Ni ngeen di fayule kuñ tooñ mooy jubal dund gi. Walakum fil xisaasi xayaatun.
Xayaatun. Ni ngeen di fayole kuy tooñ mooy jubal dund gi.
Waaw, ndax jubal dund gi mooy kii dafa tooñ rek mu yem ñu comme ça. Déedéet, ki tooñ na Sénégal yépp yëg na ka tooñoon def nañ ko nangam. Tey suñu milliards yi di pasar pasar, Moor ko jël lekk na nangam milliard, Galaay jël na nangam, Paate jël na nangam milliard
Waaw waaw waaw. Ndeysaan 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 ndeysaan. Aka bari te man lu bari, man nañoo régler lu bari.
milliard. Léegi nag loolu bu fekkee nit mën na koo def génn ca, nit mën a jël falsifié ay yëfam génn ca, nit def lee génn ca, kii di dàq scooter ba jàpp ko ne day def moom tam bu ci def danañ ci génn rek.
Dëgg la, dëgg la.
Mais am na réew yoo xam ne man Sëñ Mbàkke damaa dem Italie, bu may ànd ak gaay di tukki, man ñoom laay jàng.
Gaa yi ngay jàng.
Ñoom Ibrahima Ndiaye yi ak Bekkaay, man ñoom laay jàng.
Waaw.
Bi ñu fi nekkee nekk ay sénégalais comme nun, nu leen neex dawalee.
Ci lu wér.
Waaye bu ma ba fekkee ba Bekkaay seen nekk ci volant
Du nu ko neex dawale.
bi, déedéet.
Dégg naa dañ ñaan cocc.
Xam nga dañuy départ mu ne, dañuy départ ñu ne, mu ne seetom bi dafay lang nii, seetom dafa fàq di lang.
Léeg-léeg ñu tollu fenn naan la fii daa ami caméra. Waaw. Waaw. Waaw, rétroviseur bi ah.
Ay xel xalaatu dem ak moom ku laa ñaanoo gën jëm. Da ngay dem ci mécanicien ba mu defar ko ba mu ne cocc, ñu doo tege ci tëli bi.
Loolu kon maanaam ay daan yu tegu moo tax nit ñi yaroo noonu.
Te daan kat duñ la dóor, duñ la xas,
Waaw.
dañ lay bindal lu gàtt 50 euros bàyyi la.
Est-ce que ñu ne oustaz sax damaa jëlale loolu, waaye léegi li xew këf saag bi, xam nga caméra yu bari yeeg yooyu ak téléphone yi moo tax yooyu di feeñ.
Waaw
Waaye léegi buñ la ko filmé lee bala koy woon da ngay tiit.
waaw, yàlla xam na ko.
Këf saag, këf nangam, après ñu toog quelque temps ñu ne jàpp nañ leen, ndax ñi ko defoon bërki démb jàpp nañ leen.
Waaw, léegi su fekkoon leen a jàpp, indi leen Ali Imran TV, dëpp leen caméra yi, ñu ne kii moo doon sàcc yëf yi, bu subaa kenn du def.
Waaye léegi après. Waaw. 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 Kon dañu doon ñoo xam ne mbir mi daa war a tasaaroo.
Parce que droit de l'homme nee na waa ji lu mu def bu ko kenn wane, nañ na wane ginnaaw ñu filmer ko fii.
Waaw. Dañ leen a war a kii, dañ leen war a protéger seen image oustaz, parce que itam kon xanaa ñoom dañ leen a bëgg.
Am na réew yoo xam ne ko fa def dañ laan na fang ca télé ba ñu seen ne kii moo ko def.
Mais kon kooku dootu mën a bokkati société bi.
Lu lañ ci bëgg waru cee bokk di.
Ah oustaz, jàppoo ne mën nañ koo corriger autrement après mu ñëwaat bokk ci yëf yi.
Gura déet, guro bu sànkar ci biir pañe gura.
Waaw. Kon ñoom da ngaa sànkar ji àgg na foo xam ne seppi sànni rek la war a doon.
Ah, l'islam loxo ba muy daggalu moo loxo bi ku jabet di daggalu.
Waaw waaw, dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Cey.
Pourtant ki jabet ci Sénégal gi nangu nañ ñu dagg loxoom.
Nangu na de.
Bi sàcc ñëwee ñu nañ dagg loxoom, lu la droit de l'homme wax.
Waaw, mais
Kii moom dagg leen loxo, mais kii bu leen dagg loxoom.
waaw.
Léegi nag problème mu feebaru jabet ak feebaru sàcc ci biir société bi.
Kon feebaru sàcc oustaz moo gën a garaaw feebaru jabet.
Waaw, parce que feebaru jabet yaramu waa ji la, feebaru sàcc gi yaramu gaa yi la.
Waaw. Waaw, dañuy lor de. Dañ wax lu wér nga wax oustaz te neex. Waaw, non, lu neex la, affaire bu neex ngay wax nii, parce que ki jabet dañoo yëg ne dafa feebar.
Waaw, de nga defe naa day rek ñu dagg tànk bi rek, day fay pour ñu dagg tànk bi.
Léeg-léeg ñu dagg tànk bi, léeg-léeg ñu dagg loxo bi. Déedéet. Voilà, ndax moom dafa yëg ne feebar ba nga koy lor.
Su paree mu ne docteur ba merci docteur, yow mi dagg sama tànk bi yaatee yaram bi dee.
Ndeysaan. Dem di ko waxtaane naan sama docteur bi daa baax te mën a faj.
Léegi nag ngóor xuja moom ne ci biir société bi di sàcc di agressé.
Kon da ngaa jàpp ne dañoo waroon dagg fésal ko ba lépp bañ xam ne kii mooy def katu toj-toj wi.
Buñ ko defutit fii rek lay mujj de.
Waaw, ñun nag xam nga sutura ak maslaxa ak yooyu li ñu daal moo ñu ko teg. Ah,
Fi ne ku teggeegu ab saa moom dong nag moo fi nekk.
dëgg la, moom kay mucc ci yombut. Te oustaz daf ñoo yóbbee bu njëkk kër yi dañ daan yarub jur, nga amum xar dara du la bett. Léegi dégg naa sax ay ginaar sax dañ koy sàcc, même ñi yor ay poulailler sax ca poulailler la ñuy fanaan ak seeni fetal. Nga xam ne boo yarub jur moom ne xar mi nekkee ci gétt gi ngay nekk ci gétt yow it.
Dëkk sàngam nee nañu at mi sàcc nañ leen 500 nag,
Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
400 xar. Bañ limee ganaar yi moom da ngay tiit.
Ba nii
Ba nii ubbi nañ enquête nag,
ubbi enquête,
comme d'habitude, oui, ubbi nañ enquête.
c'est compliqué. Waaw, loolu metti na oustaz.
Très très compliqué sax.
Waaw, très compliqué, dëkk bi sécurité amatul.
Léegi gis nga moo tax bi ñu ne léegi am nañ indépendance, Senghor nekk fi daf ne peine de mort. Senghor, waaw, Senghor jóge fi, ndeysaan ñu dox ba 2004 ñu ne peine de mort réew mu civilisé du ko def,
Peine de mort la wax. Si ñun nag bari caaxaan.
réew mu laabiir du ko def, droit de l'homme nee na normal.
Waaw, bàyyi ñu rek.
Député yi daal daje assemblée ne ko coppe teg fële, tubaab bi tàccu nu.
Waaw, nañu nag léegi.
Gis nga la tàmbalee 2004 ak fii natt ko nga xool la tàmbalee 2004 jëm 1960, fu fi ëpp ak rey, fan moo fi ëpp ak rey?
Wallaay.
Fii liste la par bés, liste la par weer, liste la par at.
Dëgg la, parce que en général ñiy def agression yooyu wala ñuy def càcc gu fes googu ragalatuñ kaso.
Waaw
Ndax ba bi maanaam bi alkaati yi wàccee ci tëli bi nii barki démb ci mbedd mi ba jàpp sàcc yi, am na ñu jàppale ñoo xam ne ci defkati ñaawteef yooyu lañ, te bu yàggut lañ génne ci biir kaso bi. Nga xam ne léegi ñooñu yeneen daan lañ soxlaati yu dul yooyu, waaye saa yuñ génnee defaat lu gën a pire liñ defoon.
waaw. Te kaso yi fi nekk nii lim def ëpp na. Moo lay wane ni mbir mi kaso bi du solution bi. Solution bi mooy nan dellu ci sunu borom. Man de danaa seeti préfet
Waaw.
ne ko dama bëgg nga may ma autorisation ma def marche nañ dellu si peine de mort.
Oustaz, loolu moom dana garaaw di peine de mort, gaa yi ñemewuñ ko dara nag.
Waaw, bu yeboo danaa ko ñaan monsieur le préfet, danaa la ko ñaan.
Waaw, mais est-ce que loolu kay député yi kay nga war a waxal bu ñu demee assemblée, comme ab loi ko fa jëlee woon, député yi dugalaat ay loi yu ko fa yu ko delloo si waat.
De waaw waaw déet, député yi kat am nañu ko yëkkati woon, waaye gis nga ko.
Waaw, daa mel ne am na luy màtte ci suuf lu ma yëgut de. Am na solo oustaz, jërëjëf.
Wa jaa min aqsal madinati rajulun.
Wallaay.